Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet yi ñuy seetaan seen bi Suñu Xalaat TV, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen am kontaan si yéen bu baax a baax ci abonné yi nga xam ne yéen a ngi koy abonné seen bi Suñu Xalaat TV. Di jaajëfal ñëpp nag, di wax balaa ñuy dugg suñu vidéo, di jaale waa axlu làmb nga xam ne mooy kii di Serigne Modou Niang, nga xam ne moo fi bàyyi ko démb. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko, xare ko àjjana firdawsi, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa axlu làmb ñëpp, ndax liggéeyam ci làmb ji ñëpp gisoon nañ ko. Kon nañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xare ko àjjana firdawsi. Ñu ñëwoon nag di def quelques points rek ci actualité yi nga xam ne am na ci réew mi. Xëy na sa gëjoon nañ def vidéo ndax temps bi des fois mënuñu doon may yenn yi, moo tax. Actualité bi nga xam ne nag moom lañ gën a bëgg a waxtaanee tey mooy sortie Mollah Morgun bi nga xam ne gis ngeen ko démb, def na sortie boo xam ne mën nañu wax ne yëngal na toile bi. Gars yu bari génn wax nañ, tontu nañ, mais ma am ci jàngat rek boo xam ne ñu ma ciy njëkk a attaqué mooy patriotes yi. Patriotes yi yéen laay njëkk a attaqué ci sortie Mollah Morgun bi. Lu tax ma leen di attaqué mooy lan? Gis nañ patriotes yi ci internet bi ngeen nekk, bëri ngeen fi tarkaal la. Mën nañu wax ne képp ku jug di def live ci wax ci Ousmane Sonko wala di ko jàppale, ngeen jug dem dooleel ko, abonné ci page am, abonné ci seen YouTube am ak lépp loo xam ne daal plateforme boo xam ne mu ngi ciy wax rek, yéen ñi ngeen dem abonné ci. Kooku nag yéen a ko mooy doole, muy man mi muy keneen si yam. Fii internet bi ñëpp gis nañ li fi am. Ku bëgg a def vidéo mu réussir wala nga bëgg a ñëpp xam la, foo nga wax ci Ousmane Sonko, foo nga wax ci Ousmane Sonko, moo xam ci lu baax lay doon wala lu bon. Li tax na may ma ne si yéen laa njëkk a attaqué, parce que ku dugg yeeg yéen a ko dooleel. Mollah Morgun yéen a ko dooleel, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom, yéen a leen dooleel. Di def ay live di saaga des fois kilifa yi wala ñuy wax ay wax yoo xam ne xëy na kenn tegginu wut, parce que bu tey bu ne Ousmane Sonko wala projet Ousmane Sonko Pastef, ñëpp xam nañ ñu fa nekk ñu dëggu leen, ñoo xam ne ci wax ju jub, wax ju set leen xame. Mais suñ demee ba gis benn influenceur toog fële di def ay live, di saaga, di wax ay wax ju ñaaw, ñun ñu dem dugg di ko dooleel. Kon ñun ñooy premier responsable yi, ñooy premier responsable yi. Man nag Yàlla dogal na sax Mollah Morgun, man xaw ma turam sax, pour ma wax ko bu jub sax problème la, ndax man Yàlla dogal na sax du ma ko suivre, franchement parler. Dina dugal naa ci page, abonné naa ci, mais pour ma toog sax ma chaque jour ma jot notification live am, mais Yàlla mi tamit xam ne sax pour ma dugg sax suivre ko problème la, ndax soo suivre nit ki benn yoon rek, fa mu jëm war nga kaa xam, fa mu jëm war nga kaa xam, muy wax yi wax yoo xam ne bul comprendre. Ñu gis ne yéen a ko doolee, yéen a ko mooy, yéen a ko bu dee ba am fit toll fii nii ci internet bi, yéen a ko mooy. Da ngay defaa, da ngay génn wax benn affaire sax, jéggi ñu ne Mollah Morgun waxoon na ko, Mollah waxoon na ko, Mollah li gis nga. Moo tax problème bi am nii sottam bi mu sotti nii, man gëmuma ko, ay waxam musuma kaa gëm. Même bu laal wax ci Ousmane Sonko lu baax sax taxul ma suivre ko, sakkatuma laa nag mu ñëw wax ci waxam ji nga xam ne kenn ay xam ay waxi nit la war a waxi dof. Maa ngi gis sànq ci internet bi, gis naa benn image bu mu partagé, dama koy xool ay rey jàpp ba nga xam ne ñi yàgg a nekk ci internet bi di monter ay vidéo, di xoolee image. Boo ko xoolee image bi dëgg rek, jotul sax ngay zoom image bi, mooy boo ko xoolee rek xam ne image boobu mooy loolu. Bu fekkee nag genre yooyu nag la yor nag di jéem a bële fi nit ñi, waaw, kon xam ne jàppul ci dara. Li muy wax nag dëgg la du dëgg, loolu ñun man loolu concerné wu ma. Li ma gën a concerné mooy yéen patriotes yi, bàyyi leen ku jug di wax ci Ousmane Sonko wala di ko défendre, ngeen jug dem jàppale ko. Non, non, dee leen toog ngeen suivre fii. Benn bu nekkul ci parti bi, yorul membre parti bi, suy def ay live wala muy wax ci Ousmane Sonko, yéen boo leen ko mënee zappé, ngeen zappé ko. Waaw, internet bi nag influenceurs yi bëri nañ trop, Am na si ñoo xam ne nag tey jii ma nga ne ñii projet Ousmane Sonko moo leen ñor, mais am na ñoo xam ne tey jii seen intérêt moo leen ñor. Mollah, soo la xoolee bu baax ay doxalinam, ngeen xam ni du projet Ousmane Sonko ko ñor, mais xam nga la moo ko ñor. Parce que maa ngi gis benn vidéo sànq ci TikTok bi, gis ko mu naa muy wax nga xam ne kii dafa bëgg a ñëwaat Sénégal, te jàpp na ne tey jii nii ak avec nguuru Macky Sall bi, bu ñëwee ci réew mi, gars yi dinañ ko tëj wala dinañ ko, ndax chaque jour ma gis am na benn vidéo ma gisoon bi wax naan gars yi dañoo yónnee foofu kayit pour ñu jësi ko, moom yoru nationalité Sénégal, Espagne la duggee, Canada. Nga xam ne kii leer na ni nguur gi fi nekk ñu ngi koy rëbb. Ni ñu def ay ñoom Assane Diouf, bëggoon ko def fële kee ci Ousmane Tounkara, moom ci loolu tànk yooyu la gars yi jógoon pour def ko. Maa ngi dégg na ay vidéo ay wala ay yenn ci patriote di wax naan dañ koo fay ak dañ koo lii, dañ koo laa. Loolu moom Yàlla xam, man du ma wax loo xam ne leeruma wala wóoruma, mais l'essentiel soo ko xoolee, xool doxalinam, xam ne kii bu baax a baax a baax xelam mi ngi nekk fii pour ñibbisi waat Sénégal. Te nag opération boobu noonu nag ci la nekk. Te am na ci vidéo bu ma dégg am ko analyse mel noonu, même boo ko gëmul tamit da nga naan wax ji yenu na maanaa. Mooy nee na gan gi comme dafa bëgg a ñibbisi, ah, gars yi dañ ko proposé xaalis, mu jéem a nangu xaalis boobu pour jéem a bëlëf nit ñi. Mais loolu moom man sama yoon nekku ci. Waaye bëgg naa daal yéen patriotes yi ngeen bàyyi xel bu baax a baax lii, yéenay premier responsable bi, te yéenay toogaat di ko xas. Te pourtant ay temps ba mu def vidéo dañ jàppale Ousmane Sonko, ñenn si ñun ñoo doon def vidéo di ko tàccu wala di ko suivre, di suivre ay live am, di partager ay vidéo am. Kon nañ xoolaat bu baax suñu doxalin. Képp ku ñëw rek di def live si internet bi ak Facebook bi ak YouTube bi ne Ousmane Sonko lay xeexal, xool leen ko bu baax, ngeen xool kooku lan mooy palmarèsam ak lan moo ko tax a jóg. Mais nag gars yi nag des fois dañuy nëbbu seen bopp, lañuy lay nekk seen biir xol ak yow ak ñoom la ñuy doxale du doon benn. Kon ñun nañ bàyyi xel bu baax te defar suñu xel bu baax. Waaw, patriotes yi nag, yéen laay waxal. Vidéo bi moom xam naa ne xëy na am na ñoo xam ne di leen xam bu baax, ñoom ñooy responsable yi, ñoom ñooy responsable yu mag a mag. Te du Mollah rek moo fi nekk de, am na ñeneen ak ñeneen ñuy def ay live ñoo xam ne Ousmane Sonko la ñuy xeexal neneen. Kon tamit lii nii day tax ngeen gën a tee ci ñoom rek. Bu la kenn jaral nga nekk fii di bu waxee benn information nga toog di ko dëggal, di waat naan kii li mu wax dëgg la. Ndax ñu ko doon dëggal tey jii ay temps daana def ay vidéo jox Ousmane Sonko lii projet bi nii la, Ousmane Sonko lii la demee Sweet Beauté, yére bi la solo. Peut-être ma gis gars yu bëri doon ko partage jamono bi muy wax loolu. Te pourtant tey jii instant bi ñooñ tey jii ñoom ñooy defaat vidéo di ko saaga, ñoom ñooy defaat ay vidéo tey jii di ko saaga. Kon xool leen bu baax a baax si suñu jukko ak suñu doxalin bu baax ci ni ñuy doxee. Di mën naa génn foofu di jàll ci, xam naa boobu du ma ci yàgg, mooy suñu problème mu TER bi nga xam ne actualité la ci réew mi. Ndax gars yi bu leen fàttee coolu Mollah Morgun bi, xaw ma ba nar a fàtte TER bi, ndax actualité la, actualité la de. Ndax TER bi gis ngeen diabolisation bi ci amoon, cool yi ci amoon, ah, mu nekkoon projet boo xam ne Sénégalais yi sax, même ku àndalul Macky Sall sax, président Macky Sall, yow d'accord nga ne projet bi baax na wala lii wala laa. Mais nag information yi ñu ciy dégg nii, ñi koy partagé ak di ci wax neexuñu, mooy TER bi moomuñu ko. Ah, day na waar de, day na waar trop. Waaw, day na waar. Sénégal nag ñu ngi nii instant bi toll nii, ñun ñii sax gëm nañu sax suñu bopp ñun ñoo ko moom, wala sax ñu ne suñu président bi fi nekk est-ce que ñun ñoo ko moom? Day na waar. Suñu ressources yi, stade yi fi nekk ak yi nga xam ne gars yi dañoo doon dugal seen projet ñu indi. Ñun nag ñun ñooy am suñu suuf, am suñu espace, am suñu lépp, waaye de gars yi day ñëw tabaxal ñoo pare bu kaw moom. Loolu nag war na fee jóg, loolu war na fee jóg de. Waaw, man ngaa am espace nag, amoo xëy na noo financement boo tabaxee ñoom seen, mais licencié lépp, képp ku ñëw pour jàppale la day doon gagnant gagnant. Waaye koo xam ne day ñëw moom day ñëw tabax rek nee la léegi moom virement yi njëkk yi nangam nangam yi at contrat la, man maay fayeeku lii, yaay fayeeku, yow doo ci am dërëm. Day na waar Sénégal instant yi nag ñun dañoo waroon nañoo dépassé fii, war nañoo dépassé fii. Gis nga APS baa ngi noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tubaab yi ñoom ñoo ko presque seen loxo moo ci nekk.
Te ñoom bénéfice bi yëpp ñoom ñoo koy jël. Kon nañu xoolaat bu baax suñu doxalin. Di kontaan si yéen bu baax nag, di kontaan ci abonné yi. Vidéo bi sax préparé wuñ ko, dafa nekk loo xam ne dañu ko def nii rek, waaye incha Allah rabbi dinañ gën di am temps di gën di def ay vidéo, ndax réew mi liñ ci war a wax bëri na trop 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 trop, bëri na trop. Politique bi nag moom nangu na, moo nangu façon actualité bi, parce que mënoo wax actualité boo xam ne nekkul politique. Kon gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Maa ngi kontaan ci abonné yi, di leen wax ngeen like vidéo bi te partage ko. Képp koo xam ne mi ngi suivre chaîne bi rek, bu ko partagé ñeneen ñi nga xam ne suivre guñ chaîne bi, dinañ ci mën a jaare foofu abonné waale ci chaîne bi. Nga xam ne dañoo jóg rek dinañ leen jox ay information, waaye tamit aussi li nga xam ne mooy liy xew ci réew mi tamit dinañ ci ñëw di ci indi suñu xalaat. Te aussi ñu ngi waajal lu am solo. Après dinañ def ay kii yoo xam ne képp ku nekk ni nga am xalaat ci réew mi, moo xam live, ay live lay doon, ñuy dugg di saafante wax, kenn ku nekk indi sa xalaat si thème bi nga xam ne moom leen développé bu baax a baax. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen ziar bu baax, demaat si yéen kontaan bu baax. Jërë ngeen jëf sama gars yi, jaa ngeen jëf.